Avec ses militants toog yëkkati kàddoom, ngeen seen posture bi ak li nga xam ne dëgmal nañ ko jëm ci politique bi. Ñu xaar bu baax a baax li nga xam ne tey jii moo ci tukkee. Voilà, mu nekk loo xam ne tey jii ñu ngi xaar bu baax a baax. Voilà, mu dem fekkee dialogue bi nga xam ne président de la République woote na ko ak situation bi ngeen seen noonu son Wardini bi nga xam ni dañ jéem a am sa posture jëm ci li nga xam ni également mooy cette décision bu nga xam ni Khalifa Sall jël na ko. Waaw, amaana dafa daw li nga xam ni mooy kàddu gi. Ngeen seen Khalifa Ababacar Sall dëgtal ñu li nga xam ne mooy kàddoom saa si tembe, li nga xam ne que ni voilà, il répond favorablement à l'appel du président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Alors dañuy génn, dañuy jéem a génn salle bi, ñu dem gis li nga xam ni moo jëm ci véritablement biti, parce que y a beaucoup de personnes yu ñëw ci conférence de presse bi fekkee si ko. Mu nekk loo xam ne ñu xaar baax a baax li nga xam ne incha Allah moo ci tukkee, ñu jox leen ko. Voilà, nañ jéem a génn amaana ci biti, xool li nga xam ni moo xew ak la fay tukkee, incha Allah ñu jox leen ko bu neexee borom bi. Ngeen seen, voilà, beaucoup de personnes ñëw teewee si li nga xam ni mooy wooteeb Khalifa Ababacar Sall tey jii. Ni ñu ko waxee rek, seen militant di jël ay photo ak moom, di jël ay image ak moom, di firndeel li nga xam ni mooy seen kóllëre, seen pasteefu ak seen gëm-gëm jëm ci Taxawu Sénégal. Mu nekk des moments de bonheur, des moments vraiment yu am solo jëm ci politique bu Sénégal. Muy wane que ni moom Khalifa Ababacar Sall également, ni ñu ko waxee rek, cette maturité politique bi nga xam ne wane na ko tey, répondre favorablement à l'appel du président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñu xaar bu baax a baax li nga xam ne tey jii mooy nekk le dialogue national bi nga xam ne dëgmal nañ ko, incha Allah li ci tukkee lépp ñu jox leen ko bu baax a baax bu neexee li nga xam ni mooy borom bi, incha Allah. Amaana lu ci amaa rek dañ jéem a xool ay image, ñu dégtal leen ko, jox leen ko en toute intégralité, ngeen mën koo am. Mu nekk véritablement situation bu nga xam ni moo am jëm ci mbir mi. Mu nekk lu nga xam est-ce que doo dagg, mu nekk lu nga xam ni daggal daggal, waaw, c'est bon, mu nekk li nga xam ni.
Yaa gars yi dagg ko.
Waaw, nañ génn génn, voilà, nañ génn. Voilà, ngeen seen ci biti am ay mbooloo yu bëree bëri yu fi teew yëkkati seen kàddu. On va essayer d'avoir les images. On va essayer d'avoir les images li nga xam ne mooy ci biti, ngeen mën ko am en toute intégralité. Voilà, ngeen seen amaana conférence de presse la woon, wante mujjee soppeeku asi ko. Voilà, ay militants yu bëree bëri teew ci biti ngir fekkee li nga xam ni mooy cette déclaration bi nga xam ni Khalifa Ababacar Sall di maire bu Dakar jot na ko amal. Ngeen seen, y a beaucoup de monde, ah, y a beaucoup de monde dehors. Voilà, mu wane que ni Khalifa est toujours en vie politiquement. Politiquement parlant, Khalifa toujours est en vie. Voilà, ngeen seen seen militant waa Grand Yoff ñëpp génn dëkk ñu li nga xam ni mooy seen kàddu, ngeen mën koo am, voilà, en toute intégralité. Ngeen seen les militants ñoom ñëpp, ah, ngeen seen majorité bi également, le maire de Grand Yoff mu ñëw yëkkati li nga xam ni mooy kàddoom, dëgtal ko askanu Sénégal. Voilà, comme ni ngeen ko gisee, mu nekk cette situation bu nga xam tey jii moo am au niveau du siège Taxawu Sénégal bu Khalifa Ababacar Sall. Voilà, ngeen seen, ils sont là. Voilà, Khalifa qui sort, Khalifa mu génn jàkkaarloog les militants comme ni ngeen ko séenee, ah, mu génn nuyu li nga xam ni mooy militants yi, sympathisants yi, nuyu également li nga xam ni mooy ñi nga xam ni ñoo yëkkati. Voilà, ñun Khalifa la ñu bëgg, ñun Khalifa la ñu bëgg, voilà, ñun Khalifa la ñu bëgg, voilà, ñun Khalifa la ñu bëgg, c'est ça les voilà.
Waaw, ñun Khalifa
Répond favorablement au dialogue, nan ngeen ko gisee?
Ah waa, dialogue bi macha Allah, dafa xool bés bi nga xam ne mooy bés bi sell bi, bu civilisé bi, mu def ko ci farata Yàlla ak sunnas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci yar, ci teggin, mobiliser Grand Yoff yëpp, mobiliser Dakar yëpp. Yal na Yàlla xeeb dolli, bu dul moom du kenn ci Dakar.
Jërëjëf. Alors ça montre que
Ah ouais, Taxawu Sénégal toujours mobilisé derrière son leader. C'est le message. Tous les visages yi ngeen xamoon Taxawu, ils sont là derrière lui.
Voilà, ngeen seen Khalifa Sall dem ci asiko yi saafonte ak ñoom. Mu nekk cette situation bu nga xam ne tey jii moo am au niveau de li nga xam ne mooy siège bu Khalifa Sall. Voilà, ngeen seen mbooloo mu takkoo takku ñëw yëkkati seen kàddu, dégtal ko li nga xam ni mooy Khalifa Ababacar Sall. Ngeen seen, voilà, ay mbooloo yu takkoo takku, wax dëgg Yàlla, ñëw fekkee ko, ñoom waa Grand Yoff, ñoom ñi nga xam ne également ñooy.
Voilà, mu nekk li nga xam tey jii moo am au niveau du siège de Taxawu. Khalifa Ababacar Sall moo ngi noonu di dem, ngeen seen ko. Voilà, moo ngi noonu di dem, dugg ci otoom dem, voilà, di saluer ses militants, ses sympathisants. Mu nekk véritablement situation bu nga xam ni moo am tey au niveau de Grand Yoff. Ngeen seen moom Khalifa Ababacar Sall, voilà, ngeen seen ko dem di neexal li nga xam ni, voilà, di dem di neexal li nga xam ni mooy les militants, les sympathisants. Mu nekk véritablement, voilà, ngeen seen dem saafoonteeg li nga xam ni mooy les sympathisants. Khalifa Ababacar Sall nekkoon candidat ci élection présidentielle du 24 mars 2024, avec ses militants, avec ses sympathisants. C'est vraiment magnifique, hein. C'est vraiment magnifique ce que vous voyez. Alors tey seen ànd Khalifa.
Ñun Khalifa lañu bëgg.
Voilà, alors tey ngeen seen ñun Khalifa la ñu bëgg. Mu nekk situation bu nga xam ni moo jëm ci mbir mi. Voilà, ngeen seen ñu woon ak li nga xam ne sympathisants yi, militants yi demaat. Mu nekk, voilà, li nga xam tey jii moo am ci mbir mi. Voilà, ngeen seen Khalifa Ababacar Sall duggaat na ci li nga xam ni voilà.